Merci de nous rester fidèles. Bienvenue sur la chaîne Leader, la télévision des grands événements, comme on le dit d'ici et d'ailleurs. Jërë ngeen jëf mbokk yi saxoo di seetaan Chersi TV. Ñu ngi leen di gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci suñu ay programme, moo xam YouTube la nga ñuy seetaane, moo xam Facebook, TikTok ba ci Instagram. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. C'est DJ Thiat Show, l'animateur du peuple, di déwénati ñëpp ci tabaski bi nga xamante ni génn nañ ci, julli ko ci bismillahi rahmaani rahim, mu egg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla mooy ñu teewee ko ay déwén yu bare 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 bëri. Ñi nga xamante ni ñoo tëdd tawat, yàlla na leen Yàlla yëkkati. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féeti ginnaaw, yàlla na leen fa Yàlla génne. Way daw li ci biir suuf, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom moom mi am lépp, ah, yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana. Kilifa diine yi ak fépp foo mën a bokk, yàlla na la fi Yàlla yàggal, saxal la fi lool, nga yàgg ñoo gunge di ñaanal Sénégal. Sénégal suñu gaal, le pays de la teranga, in peuple in bi une fois. Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci askanu suñu gaal ak réewu jullit yi ko wër yépp. Maa ngi ñaanal ñëpp nag, di déwénati ñëpp, di leen wax émission bu neex bi tàmbaleeti na. Fépp foo xamante ni yaa ngi fa di ñu seetaan, moo xam ci guddi nga ñuy seetaanee, am na ñu nekk ci guddi, moo xam tamit nga ñuy seetaanee ci bëccëg, ndax am na ñoo xamante ni tamit ci bëccëg la ñu nekk ci sunu plateforme yëpp. Mën nga ñu seetaan, woyal sa commentaire, laaj artiste boo bëgg ñu indil la ko ak sa woykat wala loo xamante ni bëgg nga ko tamit muy daw ci actualité wala ci people rek, boo ñu ko bàyyilee message, incha Allah dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan. Ba tax Chersi TV, télé askan bi, askan bi rek la fi nekkal, ndax dañoo jege peuple bi uniquement pour bëgg lu leen neex, moo xam lu leen naqari. Bu ngeen ko amee tamit, da ngeen di ñëw si Chersi TV, incha Allah ñu am ci taxawaay bu mat sëkk. Di gërëm bu baax Big Mo fan su xale yi, moo nekk ci wàllu régie, réalisateur bu mag bi. Di nuyu ki nga xamante ni mooy sama directeur général muy Dame Tall, di nuyu sunu PDG monsieur Silla, di ko ñaanal jàmm, tawféex, ndax lii moo ko fi samp. Dalal fi artiste bu mag, artiste boo xamante ni il est multidimensionnel, artiste boo xamante ni il est national, moo xam ci banlieue bi, moo xam ci département yi, région yi, moo xam ci Ndakaaru, rawatina nag nee nañu jamono ji moo téye banlieue bi, fas yéene am lu muy waaj loo xam ne ci vacances yi la war fas ko yéene jox fans yi. Muy wuyoo ci turu Max Mayga. Max Mayga nag, bu ngeen ko déggee, moom mooy rakki Mayga bi fi nekkoon, bi daan woy ci ay jamono, ba léegi mi ngi woy, mais xam naa ni moom moo fas yéene jël relève bi. Maa ngi lay siyaar doom nday, di la bëggee, rafetlu invitation bi, di la wax déwénati.
Fekkee déwén caat, maa lay siyaar, maa lay siyaar bu baax a baax, mon frère. Ngay ku baax. Waaw, ma fonk la trop, naw la ndax sa jom ak sa fulla ak sa fayda ak ni nga toll ci man. Ma lay jaajëfal, di la nuyu, di nuyu waa kër gi, di si gital directeur kër gi.
Dame Tall.
Dame Tall, maa ngi koy siyaar bu baax, di bëggee sama Big Mo, réalisateur bu mag bi, moom lu mu deful baaxul. Di bëggee Sénégal ñëpp, ah, di bëggee Sénégal, rawatina fi mu jóge muy Géejawaay. Di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan lépp lu mu def doomu aadama, lu mu mënti doon, mu xaw ma Yàlla doo nga xam. Mu la metti la, maa ngi lay jégalu, di la baalu àq. Di ko sàkku ci yow bu baax a baax, baax yonent bi, Yàlla na Yàlla boole ñu baal nag. Ñuy teew ko ay at yu bëree bëree bëri bëri. Yàlla ni Yàlla nangul ñu lépp loo xamante ne nii ñu ngi koy jaamu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp caat.
Voilà, il est là parmi nous, Max Mayga, di rakk ci Mayga bu mag, ñoom ñaar ñu bokk benn deret. Vraiment di ko gërëm bu baax ndax invitation bi yàgg nañ ko waajal, xëy na suñu borom tey la ko namm nge ñu war a waxtaan ak moom. Émission li ci biir nag, moom day sulli mbóot yi, ah, day xool fi nga xamante ni kenn sañu fa duut baaraam, mu dem fa waxtaan ak artiste bi, sénégalais yi mën xam, parce que kii am na koo xamante ni dañ koo bëgg, ñu ngi koy suivre comme national comme international, di ko bëgg jot, mënuñu ko jot, ñi am fu ñuy jaar, ñi nga xamante ni dañ koy seetaan à travers TikTok, ñii di ko seetaan à travers live yi muy def, muy Max Mayga, mën li muy def lool lool, macha Allah. Mais Max Mayga, su ma ñëwee tey di la laaj sama première question ak yow mooy Max Mayga fan la juddoo, fan la yaroo, ndax xale bu terrible la woon, dëgër bopp ci jamono bu muy jàng ak xeexkat la woon?
Non, Max Mayga xale, xam nga moom caat la. Caat moom lu mu def rek.
Ah, yow sama turandoo nga.
Xam nga caat moom lu ko neex na def quoi.
Yàgg na.
Yaayam ak papaam ñoo ko ci, waaw, ñoo ko def noonu quoi.
Ndeysaan.
Xam nga man nag néew ma caat bu réew.
Caat day réew de.
Non, man net réew, man damaa yor, man moom damaa yor quoi. Mooy Max mu ngi juddoo Géejawaay.
D'accord.
Mu ngi juddoo Géejawaay.
Waaw, yaroo Géejawaay. Waaw, fowee Géejawaay, xamee li muy xam Géejawaay.
D'accord. Ban façon dund ngay dund Guédiawaye exactement actuellement nii?
Bon, comme ni ko ñi Waaw, sama xaleel ba léegi.
Ci sa xaleel ba léegi.
Bon, ndeysaan, soo xam nga xale moom boo xoolee naan xar day weesu mbote. Li nga doon dundee ba nga nekk xale ba nga nekk mag du bokk. Mais ñu ngi sant Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fan yi, ñu xam nga ñu gën a maanaam gën a jàpp fi ñu jàpp, incha Allah rabbi ci liggéey bi, Yàlla baax na quoi.
D'accord, ngay taalibi Serigne Touba bu dëggu. Foo Toll di ko doxee, di ko waxee, foo tourné si koñ bi ci Guédiawaye, fépp ci banlieue bi, ñu naan Max Mayga Baye Fall la, ni mu toll noonu la toll.
Loolu leer na.
Lan moo la may loolu?
Waaw, mais àdduna ci yar la rek. Ak ngërëm ak maanaam dimbal bu Yàlla. Parce que nit ki népp loo mun tamit ci àdduna du yow. Say waajur mën nañ def ci yow loo lu ne.
Ah bon?
Nga ñëw def lu la neex. Kon Yàlla mooy ñëw ak ndimbalam rek.
Da nga jàpp ni si jikko la daal.
Def la, mais Yàlla mooy Yàlla. Mooy li ma la wax, Yàlla rek ak maanaam ak nangu.
Nangu.
Waaw, nangu quoi.
Nangu jël na cër ku bañ quoi.
Waaw yee, parce que tey jii suñ ma yaree fu ma war a yaree. Maanaam selon ta volonté. Moo lay génnee ci loo mun du nekk ci àdduna.
D'accord.
Nga volonté. Tey jii su ma bëggee jël yoonu baax dama koy jël, su ma bëggee jël yoonu bon dama koy jël. Kenn moom même su ma juree sax, su ma ko bëggee jaar dama fay jaar.
D'accord.
Mais nit da nga war a xam yow kan nga doon quoi. Waaw, nit da nga war a xam yow nit nga. Te bu ñu nee wala xadd karam naa bani aadama, li Yàlla li mu sàkk lépp nit la ci gën a bëgg. Kon ñun war ñoo nekk ay fas ak mbaam ak xar ak nag. Donc dañoo war a def yëfi nit.
Xam kan nga doon mooy tax nga yegg fi nga jëm, wala amaana dalay mel benn melokaan bi.
Si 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 si. Waaw, wax nga wax ji, xam li nga doon moo la tax a yegg fa nga jëm.
D'accord.
Waaw, mën nga ko xam nag te
Man xaw ma de, dama lay laaj. Yaay tontu, dama bëgg Sénégalais xam ne
Mais mën nga ko xam te doo àgg fa nga jëm, ndax borom bay àggale.
D'accord.
Yàllaay àggale.
D'accord. Ma kontaan ci moom bu baax a baax, di ko bëggee. Gis ngeen li nga xamante ni wax na ko fii, mais nee nga nit mën naa juddu baax, ay waajuram baax, mu xëy rek jël yoon bu bon. À travers banlieue bi jamono bii nii, gis nga ñu ngi jëm ci wàllu nawet. Inondation yi, ñi nga xamante ni dañ leen di génnee seen kër yi, ñu dëkk ci école yi, suñu yaay, suñu papa yi sonnoon ci ñun. Ba léegi dëkkuwaay mënuñu kaa am. Nga gis benn nit boo xamante ne am na surface boo xamante ne aduna mën nañ ci dëkk. Tey au niveau de banlieue, nan ngeen di dundee loolu?
Bon, metti metti rek, parce que am na ñoo xamante ne ndeysaan bu nawet jotee seen àdduna tukki.
Ah bon.
Parce que ci ay problème la ñuy dëkk.
D'accord.
Di ci yendu, di ci fanaan.
Très bien.
Di ci añ, di ci reer.
Ndeysaan.
Xam nga loolu dafa metti quoi. Mais nag ñu leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla teggil leen coono yooyu ñu nekk, parce que Yàlla mooy teggi lépp ah.
Ndeysaan.
Waaw, aussi tamit ñi am dañoo war a gestu ñi amul.
Ah ouais, c'est très bien.
Parce que jaamu Yàlla newul jullee ko woor ak yooyu, non non.
Ah bon?
Waaw, mën ngay jullit ba di woor ba dee, Yàlla nga dem Yàlla tegal la ay mbugal bu tar.
Am na ñoo xam jàpp nañ ne jaamu Yàlla julli la.
Non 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 non, da nga war a maanaam tey ma gis la ñëw caat, gis la nga romb la nga xiif, ma génnee jox la nga coob. Loolu la maanaam beneen affaire la.
D'accord.
Xam nga genre affaire yu sew yooyu ñuy xeeb, loolu lépp mën na laa dugal aljana.
Nga nekk artiste boo xamante ni adduna yëpp dañ laa xam à travers sa woy yi ngay woy, à travers sa mag. Balaa ñuy dugg carrément ci li nga xamante ni mooy sa niveau bi ngay woyee, sa artistique bi. Mais ban jamono nga mësul dund rek ci mbënd mi, dund bu metti, donte premier taw bi gis nga Yàlla suñu borom wàccee na ko au niveau de banlieue bi démb, diggante Pikine, Guédiawaye ak yeneen lieux yi. Ban dund nga mësul dund bu metti rek boo xam ni saa boo ko fàttalikoo sa rangoñ dal sa dënn, nga dund ko ak sa yaay ak sa papa, nga nekk artiste ba pare, loolu dal la?
Si boobu moom damay ciy sant Yàlla, Yàlla teguma ci coono boobu quoi. Tegaguma ci coono boobu.
D'accord.
Damay ñaan nag képp ku mu ci teg aussi, Yàlla na la ko Yàlla teggal, ndax moom mooy teggal lépp ah. Waaw, bon, loolu moom mosuma fàttaliku, yaakaar naa fu ñu ko dundee ak suñu famille, ndax ñun mu Géejawaay booy xool suñu côté bi ñu dëkkee du faral di am inondation yu bari. Lu mu taw taw taw, ndox mi da koy suuf si da koy naan quoi.
D'accord.
Xam nga kon bon, foofu moom dama fay sant Yàlla quoi.
D'accord. Max Mayga la ñu dalal tey, muy artiste boo xam ne mi ngi fii au niveau de banlieue muy Guédiawaye, mais muy dem fépp di woy, moo xam fépp ci banlieue bi, su ma limee rek damay juum. Tey nga nekk artiste di woy. Est-ce que c'était difficile ou bien c'était facile? Say waajur ndax ñaanal na la ci, dañ laa bàyyi nga woy, wala yow yaa jël objectif woy parce que sa mag woykat la woon?
Non non non, du loolu. Parce que nit ki li nga doon dafa jiitu sa juddu. Tey jii ba nga nekkee, booy xool ci yow rek, ba nga nekkee xale ba ngay xalaat woon fii ngay mujjee.
D'accord.
Nii ngay def. Comme nit ki li nga doon rek dafa jiitu sa juddu quoi. Xam nga, parce que man ba ma nekkee xale, boo xool sama papa dafa teel a génn àdduna.
Ah bon? Ah, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Fu ma demee aussi bay xam àdduna ba koy war a teg bay teg ci côté, amoon naa ay at yi nga xamante ni war naa mën a teral sama yaay quoi, mais instant boobu fekk na aussi mère bi aussi làqu na.
D'accord.
Kon man musique samay mag laa ci am. Ñu ma war ñooy samay kilifa léegi.
Avec mère bi yëpp làqu noonu.
Waaw.
Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Waaw, léegi man ñi ma fa nekkal mooy sumay mag, frère et sœur.
D'accord.
Bon, ñoo ma war a teg, ñoo may ñaanal ci mbir mi, te ñoom ñooy sumay kilifa.
Lépp loo mënul ci sa yaay, mënoo ko ci sa papa, sa mag bu góor bu fi nekkee wala say mag jigéen, def ko ci ñoom quoi.
Est-ce que yomboon na bi ngay def musique, fekk na leen fi wala da nga tàmbali def musique rek ñoom dañu génn si ginnaaw gi nga def musique?
Non, suma yaay mu ngi fi woon, suma yaay mu ngi fi woon.
Paa bi moo ko fekkee?
Paa bi moo fekkee. Paa bi moom muy génn àdduna yàgg na trop, boobu xale bu ndaw laa.
Ah bon, boobu woyegoo?
Xaw ma woon sax lu bari.
Ok.
Bon, boobu maa ngi doon fowantu, def ay danse.
Ah bon?
Ay ñoom Salam Diallo di ñëw sama kër, ma yëngal ak ñoom, xam nga. Bon, mais à part ça, mère bi, bon, doon na fekkee sama yenn événement yi ma doon def. Parce que xam nga man danse laa njëkkoon doon def. Xam nga.
Ah, da nga doon fecc Ah bon?
Salam Diallo ma ci yàqoon. Parce que Salam Diallo xaritu Maïga la, sama kër la doon fréquenté toujours, mu ngi foofu.
Mais ñu bëri mosuñu xam ni da nga doon def danse, dañu yaakaar ne da ngaa màgg rek woy quoi.
Ak maa mën a fecc.
Ah bon? Kon fi mu nekk nii, bu ramtam biram bi jógoon fii, mën nga sànni.
Boo taas ma defal lu doy waar, mais dama koy leb.
Il est là parmi nous, Max Maïga, di nit ku baax, nit boo xamante ni macha Allah. Mais balaa may sori ci waxtaan bi, comme que ci tabaski lañ jógee, bëgg naa nga may spécial téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo safoo Chersi TV. Askan bi ñoo bëgg Chersi TV. Sénégal ñoo bëgg Chersi TV, moo xam ñi nekk Sénégal, moo xam ñi nekk bitim réew ci diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu au passage. Nga may leen sa benn voix bu neex loo xam ne yaa ko choisiral sa bopp, génnee ko sa xol, jox ko déwénati ñi nga xamante ni ñoom ñooy téléspectateurs yu Chersi TV ak say fans.
Seetlu naa nit ku ne gumum daal du ko xos, gumu jàmbur li bëgg a xos daal te du yoon. Nit ku ni Yàlla may na la lu mu mayul, waaye nit ku ni daal doyul, waaw la nga am. Kon daal bul def daal lu soxor baaxul, bul wax daal lu soxor baaxul. Yàlla bëggul loolu, ñaaw na ooyi, yónneen bëggul loolu, ñaaw na, Maam Maodo bëggul loolooy. Boo ko defee di nga tooñ sa borom, boo ko defee di nga tooñ sa nawle yi, te lu ñaaw lay doon, te lu ñaaw lay doon, te doo baax lee.
D'accord, mais vraiment voix bi c'est exceptionnel, voix bi beneen dimension la. Mais da ngaa woy rek, ça me rappelle, sama xel dem directement ci Maïga.
Ah si si.
Waaw, Maïga, ndax da nga koy toppandoo am voix yi niroo rek?
Non, juste bon, sama voix ni la mel.
Ah bon?
Waaw, maa ngi jéem a nag di changer de sama voix bopp, mais mënul dem quoi.
Mais soo woyee xel yëpp dem si Maïga bu mag bi.
Waaw, mais gis nga.
moom Mayaale ma benn photo Maïga, après ma ñëw ak moom ci Max.
Yeah.
Soo woyee xel yëpp dañuy dem si Maïga.
Waaw Si, parce que moom mooy tànc des fois ñuy liggéey, parce que moom xam nga nit ki moom bu lay tànc ngeen di liggéey ay affaire am foo nga ciy cof.
D'accord.
Xam nga di ko décaler sa voix quoi, noonu la demee. Man ak moom dañuy toog. Xam nga toog nañ bul benn du ñaar, xam nga muy jouer, ma koy may way wala mu may teg ci côté naa ma wayal fii, wayal fii, wayal fii. Ba tout récemment single bi ma mujjee génne, Jongoma bi. Moom moo ci xam nga dugg def ci ba def la ma ci ay affaire doy waar yoo xamante ne nii lépp ay voix am la.
Ok.
Mais maa ko doon way quoi.
D'accord. Maïga mu mag mi plus particulièrement, seen diggante yéen ñaar bi nga màggee, mu xam ne yaa ngi ci yoonu woy, te moom ay difficulté daloon ko fi ay jamono. Est-ce que bi nga ci waxtaanee ak moom, bàyyi na la nga continuer chemin bi?
Bon, c'est que boo daka doomu mbër bu sañoon doomam du bëri.
Ah bon?
Waaw si.
Eh, am na ay mbër yoo xam bëgg nañ seen doom.
Waaw, bëgg nañ, am na ñoo xamante ne buñ sañoon seen doom du bëri, ndax coono, maanaam coono ja ca nekk dañ ko xam.
Loo bëgg wax foofu?
Waaw, parce que musique dafa doy waar, dafa doy waar, doyoon waar, doyaar waar. Waaw, gën a sax doy waar sax laay wax. Waaw, parce que defante bi da cee bari. Xam nga tey àdduna bi léegi alal jaral leen lu ne.
D'accord.
Ba tey gi su ma jekkoon caat mi mu nar a dem, ma nar a toog, mun naa ko fa gàllankoor sax man ma ñu ñaan ñëpp toog def yi bari ci musique xam nga. Bon, kéemaan la daal, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Bon, bëggoon na ba yenn saa yi mu ne ma booy raq musique bi nii, musique bi nii, mais te au fur et à mesure bu demee ba xam man damaa bëgg leen rek lay mun def quoi, ñëw tafu ci man, parce que des fois dañ naan sa doom da nga koy xool lépp li mu gën a bëgg. Xam nga defu ci lu bon, defu ci leen lu dul bëgg-bëggam la. Jàppale ko ci quoi, nga teete ko, war ko yoon wi. Ndem xam na yoon bi moom.
Est-ce que c'est facile nga am mag boo xamante ne bokk ndey ak baay, mu doon woy ba jëmmi jamono kenn déggatu ko, nga ñëw bëgg jël relève bi ci say loxo, ànd ak sa waa orchestre? Est-ce que des fois du difficile trop, maanaam nga war a woy yéeg sur scène, moom ñëwul, di am lenn loo xamante ni dina la xaw a gàllankoor?
Non, miin naa chaîne bi nag, chaîne bi moom miin naa ko ci.
Ah bon?
Waaw, miin naa chaîne, parce que avant moom dama doon yëg chaîne.
Ok.
Waaw, dafa ñëw nag. Xam nga, parce que naan peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya.
D'accord.
Moom day neex quoi, ma ñëw jouer, mu ñëw fekk si ma, parce que joué naa Camp Sapeur tout récemment. Jamono la ci ginnaaw, mu ñëw dooleel ma.
Ndeysaan.
Sigil ma. May ma xaalis. Xam nga def lépp loo xamante ne nii dina ko defar.
Ah, loolu neex na. Ça c'est beau, ça c'est beau.
Camp Sapeur moo koy nuyuwaale.
Waaw, Mayga, Mamadou Lamine Mayga, chéri Lin Saay, ma koy nuyuwaale bu baax a baax. Waaw, moom suma gaañ la, suma xarit la. Waaw, moom xam nga man samay mag yëpp sax laay wax, samay xarit lañ, parce que man maa caat quoi, ñoom dañ ma ñëpp a ma bëgg. Famille bi ñëpp a ma bëgg, boo wër Sëñ Tuubaa, samay famille yaay ak samay famille ñëpp, ah, suñu famille ñëpp.
D'accord. Mamadou Lamine Maïga moo koy nuyu bu baax, borom Géejawaay, artiste bu mag bi ki nga xamante ni macha Allah, il est bien, il est gentil, di mag ci Max Maïga, borom italiano. Maa ngi lay siyaar, xam naa ne bientôt dina ñëw, te bu ñëwee dinañ ko dalal fii waxtaan ak moom. Récemment génne woon na benn album boo xam ne expérience la tuddoon. Ndax bi muy joué yéen ñaar def nga ci ay parcours yoo xam ni génn na ci clip bi ou bien ci son bi.
Oui, album bu nice, album bu nice, bu doy waar ba mu woy ci trop nag, mu woy ci. Man album bu da ko génnee ma daanu.
Ah bon?
Parce que foogoon naa mënatul loolu quoi. Waaw, ci musique, mélodie, xam nga, ci lépp loo xamante ne musique da koy da sonore musique la. Da nga koy dégg ci musique bi. Mu doon lu doy waar, lu nice nag, mu ànd ceeg Mbacke Dioum. Waaw, Mbacke Dioum def loolu muy affaire bu nice, xam nga. Mais nag Yàlla dogalul ma def ak moom foofu benn morceau. Mais am na tout récemment benn morceau bu mujjee génnee. Moom la mujjee génnee ba balaa moo dem. Muy ba ñuy waaj màggal gi. Waaw, boobu maa def kër yi. Maa def kër yi, mais damay kër sax ñu ne ma Maïga mooy way, mooy kër, ñu ne leen noonu.
Dëgg la.
Kii raq ji la, xam nga, parce que voix yi.
Ñu bëri nag nee nañu Maïga mënoon na, mais jamono ji mënatul, rakk jee ko dàq woy daal, dafa war a puus rakk ji ñëw.
Kooku ndaanaan la, ñooñu ay ndaanaan lañ, ñooñu ay ndaanaan lañ. Ay nice la ñooñu.
Gëmoo ne grand bi day puus, yow nga ñëw toog.
Non, moom na ma ñàkk rek, dama gaan tool da nga koy ñàkk, moom na ma ñàkk rek teg ma, su ma ñàkkee teg ma, man moom sama voix ragalu ma quoi.
Est-ce que gisoo ni mu bañ la ñàkk nga demal sa bopp? Après moom mu ñëw mottali.
mais Si boo déggee ñàkk gi mooy xam nga sa raq doo ko yor. Nga nekk ci musique, moom mu war a wéet ci musique. War maa wéet ci musique. Ndax Maïga tey fu ma taxaw bu ñu nee rax Maïga la, dinaa naan ah bon. Loolu tey jii am nañu ko amul ci musique quoi. Tey bu ñu nee diw kii mooy diw, naan ah kii mooy diw ah, mais tey gi suñu nee ki rax Maïga la, dinaan ah. Parce que day am benn track booy def ba xam ne kii maanaam.
Parce que def na ko ci musique bi
du man quoi, Maïga la. Am naa loolu quoi.
Si.
Kon leen moo ci def rek, xam nga.
Si.
Parce que kuñ jàppaleel fi doo dem, benn lam du yëngu. Te boo déggee keseng keseng gi bëri rek, lam yaa bëri, xam nga.
Ak dégg nag, mais Max Maïga la ñu dalal li ci biir tey. Su ma la laajee ni la concert yi nga xamante ne yaa ngi koy tëgg au niveau de banlieue, fépp nag ci banlieue bi, bàyyiwuma kenn, su ma limee juum. Fan nga ëpp looy dóoree actuellement nii ay concert?
Bon, instant bi concert yi, parce que concert benn dafa metti. Xam nga, te Yàlla dogal moyen bi demee noonu. Kon dañuy def at ba at, dañ ko doon def sur lendemain Tabaski wala sur lendemain lañ doon def benn affaire may ko waa koñ bi muy ndéwénal. Xam nga, après ñu dem ba fur et à mesure ñu bàyyi ko. Ma nekkoon La Poète. BCEAO.
La Poète, si.
Dafa def ay after première partie soirée Ngoné Ndiaye Géwél. Des fois ma koy këral. Xam nga, des fois ma def première partie ma yeneen musiciens yi. Waaw, loolu daal laay nekk di def quoi, ay acoustique, soirée acoustique laay faral di jouer ak yooyu ak yooyu.
D'accord. Ñu bëri nee nañ nag banlieue bi dafa xaw a jaxasoo parce que Ibro Nadio mi ngi nekk parcelle, moom parcelle munoo ko fekk sur scène si parcelle nga def lu mu deful. Ñii naan Max Maïga moom lépp lu xam ci lépp lu xeetoo ci département Guédiawaye. Ñii ñi ngi naan may Max Maïga day xaar Mboy Madiaga moom Guédiawaye.
Non, non.
Yéen ñaar seen diggante lu ngeen koy dundee? Parce que yaa ngi xëcc jëm ne Mboy Madiaga xëcc jëm ni fan si xaw a def nii.
Ñoom lañ jël lépp.
Déet waay.
Parce que damay dégg sax ki naan Guédiawaye benn waykat moo fi am, maa fi nekk, maa fi.
Ah, yow des fois da nga koy dégg.
Damay dégg yooyu quoi, mais su yooyu wax xale la rek, ku ci màgg bàyyi yooyu.
Est-ce que nekkul tamit loolu moo am?
Non, loolu.
Waaw, mën nañu say fans tamit mën nañu wax Guédiawaye benn woykat moo fi am, Max Maïga la.
Sànq maa ngi lay Sànq maa lay lu am solo.
Ñii naan Mboy Madiaga moo fi ne.
Musique du talent, kalan la.
Ah, léegi musique nekkatul talent.
Déedéet, kalan, kalan la, kalan.
Kalan loo bëgg wax foofu?
Maanaam musique léegi da ngay créer sa kalan, xamoo ré mi fa sol la si do, xamoo dara ci maanaam ci instrument, xamoo lenn ci nga xamante maanaam ci wàllu musique, xamoo octave, xamoo foo yëkkatee fooy wàccee, xamoo maanaam problème.
Yaa ngi wax xam-xam nag.
Xam nga dañoo sonal ci mbaar mbëfër ak mbëpp ak jolli.
Waaw, comme ni gars yi di kii jékki-jékki saa rek yuuxu.
Musique tubaab ba ko moom. Te gis nga booy musique lu xeetoog note musique. Non, kenn daa la ci àdduna.
Ah bon?
Déedéet. Youssou Ndour ni muy woyee, Omar Pène ni muy woyee bokkul. Maïga ni muy woyee, Omar Pène ni muy woyee bokkul.
Yow
Ismaïla Lo ni muy woyee, Cheikh Lo ni muy woyee bokkul.
Tu as bien encadré, D'accord.
Souleymane Faye ni muy woyee ak kee bokkul. Ñëpp mën a woy. Tey jii kii mën nañu fi nga ne ko wayal mu yuuxu, yuuxu way ca kaw. Nga ne kii mën a way, kii ñëw mu way douce, tubaab bi ñëw ne la kii léegi la muy way. Parce que musique mélodie la. Ku la ëpp mélodie ci voix, ku la ëpp mélodie moo daa ko way.
D'accord, dañoo gis woykat yu dernière génération yi, yow ak ñoom Baye Mass, Mboy Ma Jaaga, nu mu tudd, maa ngi nuyu Jibi Ndiaye, borom Parcelles Assainies, sama doomu bàjjan la, moom mooy aw ki nga xamante ni mooy Ibro Nadio.
Ibro Nadio.
Ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, muy Ismaël Lo, Baba Maal, ay Mayga mu mag, ah, ñeneen ñi bëri na, ay Cheikh Lo, seen woy mbind la daan nekk. Papa Thione, yal na ko Yàlla yërëm, seen woy mbind la daan nekk, dañ daan jàngale, dañ daan xamale, dañ daan yeete. Mais dañoo gis dernière génération bu ñëwee, ñoom dañoo jël niveau bi yóbbu ko feneen, maanaam ay mbalax, ay bëgg siiw, maa fi ne nangam.
Doo fi dégg, doo fi gaaw a dégg disque d'or de.
Ah bon?
Déedéet.
Ci génération bi non, Wally indi na ko fi.
Moo pas waaw, Wally di naan Wally ngay wax ci ko léegi yow.
Waaw, mais
Mais théâtre bi yow nag.
Non, attends, defal ndànk, Wally fi mu jaar foofu la booy jaar. Même bu nekkee moo am disque d'or.
Non, bokkul, parce que Wally yoonam da ko maanaam dafa job di door, parce que musique bu fekkente ne yaa ngi dund tuuti musique, xam musique. Bu nit ko wayee pour bu nit ko wayee, non, même su mënul da nga ne kii bu góorgóorloo dina dem.
Mais boo waxee loolu, est-ce que du ngeen wàcc ci kanamu artistes yi? Parce que yow mën nga andi disque d'or, Mboy Ma Jaaga, Baye Mass.
Bu fekkee ne lii la ñuy Non, Baye Mass dafa mën a way, booy boobu dafa mën a way.
Mia gisee mën na indi. Kon ñeneen ñi mënuñoo woy?
Dama ko bëgg. Non, pas mën nañu way, mais musique buy andi disque d'or la ñu way. Youssou Ndour lan la andi disque Mais non, xam nga Baye Mass.
Baye Mass daf fi woy lu indi disque d'or. Ay woy yu triste rek lay woy, ay woy yoo xam ne da koy teg si ay nit bu décédé.
Xam nga Baye Mass dooragul.
Waaw.
Commencé gul de, te xale la. Te fi mu jaar kenn ñooñu ñu ngi lim ñëpp jaar ñu fa.
Kan fi mu jaar?
Baye Mass fi mu jaar, ñu ngi wax ñooñu ñëpp jaaruñu fa.
Mais sa waay, lan nga bëgg a wax?
Non, du Mboy ma du Maguette Maïga, du man mi Maguette Maïga.
Lan nga bëgg a wax foofu? Waaw.
Du Mboy ma jaaga.
Du Ibro Nadio.
Du woykat yi ngay wax.
Du Sidi Diop.
Non, Sidi pas du Sidi.
Ah, mais Max Mayga, li nga wax nii mbaa du indi problème sa diggante ak artiste
Moom dafa mel ni booy dafa mel ni non, du andi problème, du ci am. Xam nga lu tax problème du ci am? Parce que nit ki dañuy waxtaan waxtaan quoi.
Waaw.
Ñu wax waxtaan, wax dëgg ci la.
D'accord.
Xam nga mooy wax man laa sama bopp laa njëkkee. Du Maguette Maïga.
Waaw.
Du Mboy ma jaaga, ma koy nuyu waale bu baax a baax.
Waaw. Di Ibro Naajo Tamit.
Ma jaaga mooy sa joor.
Sa
Di nuyu Cheikh Gueye, di Ibro Naajo. Parce que problème bi mooy booy fu mu jaar, fu jaar.
Du ndaxte tamit.
Fa jaar ci daara. Parce que man booy maa ko dama ko doon joué, dama yoroon sono.
Ok. Moom Moom Baye Mass.
Di ko joué. Xam nga Baye Mass, ndaxte dafa newoon ci.
Il est là.
Waaye mais dafa dama ko bëgg trop. Ma koy bëggee.
Surtout Clipam bu mujj génne récemment mook Sidi Diop.
Ak Sénégal ba mu ne son bu mu wax ne Sénégal yi fi dof.
Waaw.
Morceau boobu loolu dama ko du ma si dool.
Ndeysaan.
Parce que li am Sénégal la wax, parce que Sénégal léegi lu bon lañ gën a bëgg lu baax. Moo tax léegi musique bu gën a bon, musique bu gën a bon la ñuy bëgg a gën a bëgg que musique bu baax.
Loolu D'accord.
Youssou Ndour ban morceau la amee disque d'or? Du morceau du mbalax.
C'est
Coumba Gawlo Seck ban son la amee disque d'or? Du musique mbalax. Keneen ak keneen ban morceau lañ ko amee? Du disque du kii. Baaba Maal su ko amee ban morceau la ko amee? Laba Sossé moo xam ci kam j'espère su ma jumul. Lan la ko amee? Amee woo ko mbalax. Wally Seck depuis quand mu ngi way? Depuis quand mu ngi way?
Yàgg na, yàgg na.
Def di def lu ne ñi naan am na disque d'or, day am tey, day am tey.
Te noonu nee na bii mu disque d'or bi mu indi nii disque d'or jaaga la, moom bosam mi ngi ñëw, na ko gaay xaar.
Waaw, mais mën naa nekk, dara jomb ko.
Est-ce que avant mu koy indi tamit dernière génération bi séntuwuñ ci ñoom ñu indi ba pare wala doog indi bosam? Sinon day am ñaari disque d'or si kaw génération bi mu judd.
Mën na Mais Youssou Ndour mën na tegalee que cinq disques d'or si diggante ñoom moo ñoom Omar Pène.
Est-ce que da ngeen di seetaan loolu? Waaw, d'accord, mais yéen laa wax, dernière génération bu ngeen gëmee seen bopp, Wally mënul am ñaari disque d'or seen kaw.
Non, mais problème bi mooy du loolu, parce que musique souvent dafa laaj moyen bu mat sëkk, te macha Allah. Catuwuma ko quoi. Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Macha Allah.
Moyen yoon da ko am. Ba mu doy. Dafa ñu fekk Papa Thione bàyyi fi lépp. Lépp carré. Mu ñëw nag am jom, xool loolu nag mu am jom. Boole ci liggéey. Tey jii mën nañ la jox benn société, mais ñu tegal la ko, mais boo amul jom ak volonté doo dem. Mais dafa am jom, am volonté, am xam lan la bëgg, mais day dem. Loolu donc mooy problème bi. Ah, affaire méttiwul. Xool ko foofu rek.
D'accord.
Xam nga loolu la quoi. Tey jii bu bëggaatoon beneen mën na ko amaat, ndax moyen bu mu moom fu mu taxawee ak li mu mën a def tey, Wally mën na toog chaque jour di def, di dugg studio chaque jour.
D'accord.
Mën na ko, am na studio.
Si.
Chaque jour mën na dugg studio. Mën na def loo xamante ne ba créer loo xamante ne nii da koy génn pëf, loolu mayaat ko benn affaire.
D'accord.
Loolu demee rek.
Est-ce que ñu ngi xaar si Max Mayga mu def lu raw li nga xamante ni Mamadou Maïga def na ko fi?
Non, si, bëgg naa loolu, ñaan naa loolu, bëgg naa loolu.
Ah bon?
Bëgg naa loolu. Mënu koo raw nag, mais mun na mënu koo raw nag, parce que ñoom li ñu def nañ lépp, lépp lañ def, lépp lañ way. Ñun mënuñoo way lu leen jaaxal ñoom.
Très très bien.
Waaw, ñoom mënuñoo way lu leen jaaxal. Ñoom suñuy patron la, ñun ñoom dañuy ñun dañuy jàng ci ñoom.
Parce que récemment lu ngeen def rek ñoom def nañ ko jàll quoi.
Yàgg na. Te boo xoolee léegi da ngay xool léegi seen way la ñuy jël di ko wayaat.
Ah oui.
Seen way la ñuy jël léegi di ko dugal ci mbalax bi pour mu neex. Xam nga ñoom ba ñuy musique marimba amul. Te da doon Te da doon neex.
Marimba wax dëgg la. Marimba Jamono yuñ mujj la xew.
Mais tey jii musiciens yi bëri boo leen tegoon boo leen Musiciens yi bëri boo leen génneelee marimba du ñu way.
Ak Mbaye Si Ndiaye. Ah bon?
Non.
Yaa ngi wàññi sa mbokk artistes yi.
Non, wàññi non, déedéet.
Loo bëgg a wax foofu?
Non, parce que problème mooy lu ñu tàmm la.
Mais marimba du marimba kese nekkul musique.
Xam nga des fois di nga dem ci xew comme ay ñoom booy ma jàgg, boo leen tegaloon tey jii, boo leen tegaloon bool, tegal leen ay paan, tegal leen xalam wala mën nañu way, ay géwél lañu. Comprendre nga? Tey jii ñu ñëw ci Non, Mun nga géer sax, géer ña dàq way géwél ñi léegi.
Ku dul géwél boo ko tegalee loolu te woy daf ko du woy. D'accord.
Géer ñi dañoo daa, géer ñi dàq way géwél ñi. Fa géwél di jaar, géer dafay jaar jaaxal géwél gi.
Mais marimba buñ ko teggee si concert Wally, bu Wally ñëwee du woy?
Bien non, day way ba xotteeku.
Ah bon?
Xam nga lu tax? Li muy dund ci des fois da ngay non, musique dafa doy waar caat. Xaw ma
Thiat Seck buñ dindee marimba bu ñëwee du woy?
Thiat Seck mooy
Daanaanu kulu fadrin la.
Daar gi.
D'accord.
Thiat Seck doogu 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 mu taxaw rek ngay fëgg ay daal coquette day way. Waaw si, dama xam naa ko ci moom quoi. Ndax dafa am fitu way, capable ci musique. Ñeme micro. Waaw, te ragalu ko micro, doo ko ragal, da nga koy ñeme. Te Thiat macha Allah dafa ñeme li gars yi naan géew kenn du ko maanaam. Kenn du ko mën, da nga koy miin. Moom miin na micro quoi.
Est-ce que artistes yu mag yi ku si mel na ay Wally, ay Sidi Diop, Mia Guissé ak ñeneen ñi nga xamante ni nekk nañu fii, ndax mës nañ tëgg concert rek woo Max Mayga mu intégré def première partie?
Non, loolu musul am.
Ay Titi, ay Viviane.
Non, loolu musul am.
Te yow rakku artiste nga, normalement war nañu intégré.
Te maa dox maa doxul loolu quoi.
Ok.
Maa doxul loolu, su manager doxu ko, ndax su mu fekkoonte ne am naa bëggoon naa ko, mun naa wax su manager dox ko, mais maa ko doxewul quoi.
Lan moo waral doxee woo ko, waxee woo ko, buggoo ko, parce que da ngaa rëy?
Waaw, parce que du rëy, parce que nit ki du rëy, parce que ni nga ma ko mën a waxee, ku yoddu sëqët quoi. Waaw, ku yoddu sëqët.
Ku yoddu sa Da ngaa bëgg ba xaar ba mu ñor
Waaw. Am na yoo xamante ne am na yoo xamante ne nii, am na yoo xam ne après da lay yomb. Du maanaam du da ngay ñëw rek di buuxante gars yi dem pour bëgg a def li vite fait, non non, déedéet.
Daa am ñuy buuxante pour bëgg a yéen sur scène Wally.
Am na foo xamante ne ni boo fa eggee, man dem naa soirée ba moo jee. Ma koy nuyuwaale de passage.
Concert Momo Dieng.
Dem naa soirée am.
Soirée am, d'accord.
Taxaw bëgg a way, mënu maa way.
Lu tax loolu?
Mais may ñu ma, Xamuñu ma.
Dañ laa xatal. Non, artiste bu toll na yow ngay rakku Mamadou.
Waaw, mais qu'importe, xamuñu ma. Te nit romb na ma ñëw jël yéeg jël micro way, xam nañ ko. Du question de xam-xam boobu quoi, mais ngeen am link yi di xaw a daw nii, après mun nga cee génn quoi. Ma koy
Kon da nga bëgg a wax ni jamono ji musique toll na foo xamante ni artistes yi di woy sur scène wala ñu am programme, bu ñu la xamulee daal, même boo ñëwee seen concert kenn du la woo.
Non, doo way de. Doo way.
Doo intégré.
Non, doo way, doo way de, doo way, wala ñu lay ignorer.
Ah, kon loolu mi ngi ci biir game bi.
Daa bu baax sax, wala ñu lay Mais da ngay, man dem naa ci du ma wax turam.
Ignoré bu demee nan? Waaw.
Dem naa soirée, ñu benn femme bu ma invité, anniversaire la doon def.
Artiste.
Artiste bu mag international, barki Serigne Touba.
Rawal.
Ma ànd ak man suma benn, ma ak sa benn booy bu ma yóbbu chauffeur kii, maa Diop, Mama Diop, ma koy nuyu. Ak Ablaye Ndiaye.
D'accord.
Ñu dem ba soirée bi. Ma ñëw, gel bi wax woyu ma ko, ma ñëw di ko nuyu, fa joxuma loxo.
Mais xam na la.
Non, xaw ma, mais nit ki nu mu mënti demee, bu la nuyoo joxe nga jox ko loxo.
Kooku artiste bu mag la fii au niveau du Sénégal.
International laa la wax nii.
Nga ñëw di ko jox loxo.
International, nuyuwuma. Ça va la ma wax, mu ne ko ma wàccee sama loxo quoi, ne ko ça va bien. Mu ne ko kii maa ko woo quoi, gel bi def anniversaire bi ne ma kii maa ko woo, bëgg naa après nga jox ko mu woy. Fekk femme bi moom def anniversaire am quoi.
Mais femme bi xam na la.
Ma xam ne femme bi xam ñoom ñoo ma woo.
Ok.
Restaurant kii, restaurant bi nekk Maris.
Ok.
Ma toog ba mu jox ay gars yi di bëf, mu jox gars yi di bëf di bëf ba des soit gel bi ñëw woo ma ne ko joxal kii mu woy.
Ok.
Mu jox benn gaan di woy, mu woo ma ñëw, ma ñëw taxaw chaîne bi, mu ne ma téye ma ne ma woyal tuuti, daf ma oq ne ma woyal tuuti.
Loolu la wax. moom artiste bi.
Barki Serigne Touba, mu artiste bu mag.
Mun la woyal tuuti.
Ak ma kaa bëgg.
Ndeysaan.
Te ay woyam nii laa koy woyee, nii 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 nii.
Oh. Ban woyam nga fi mën a woy boo xamante ni Non non non, woyal woyal, bul wàccee niveau bi gars.
Non, bëgg ma woy woyam quoi. Xam nga garaawul quoi.
Ndeysaan.
Xam nga ma jël micro bi ne der ne waat der, ñëpp tourné. Parce que ñu ngi gis ci man may nga la ñuy gis ci man quoi.
Billaahi.
Xam nga ndax moom ndaanaan la.
Dëgg la.
Sénégal dañ ko bëgg.
Très bien.
Xam nga ma xotteeku xotteeku waat, ñëpp xam ne ñi tourné woon sax nga tourné.
Oh.
Ma xool bàyyi xel chaîne bi quoi, parce que man su ma yóo def benn affaire damay bàyyi xel chaîne bi.
Waaw. Liir ko quoi.
Ndax ñu may bàyyi xel, ñu may bàyyi xel bu déet. Ma gis ne ñu may bàyyi xel.
Yaa ngi mel ni numéro 10 ci biir terrain bi.
Te ndaanaan laa lay wax nii.
Billaahi wallaahi.
Ma way, xam nga gaan bi téye ma di ma xëcc naa ma doy na.
Kaan ban?
Waykat bi.
Ah, artiste bi si boppam.
Naa ma doy na. Gel ñëw gel ñëw def délégation ñëw may ma xaalis, ma teggi sama copain yi nekk lu nekk ñu koy di aalu si boîte bi di lu nekk, ma ne leen noo jarul.
Doon bañ nga daaneel Mais da doon bañ nga yàq concert bi, xëy na boo continué woon wooy moom kenn dootu ko dégg.
Non, Mais micro kenn du ci soxor tamit. Micro kenn du ci soxor li nga xamante ne nii xam nga.
Wally Seck de yiw na ci moom.
Ba ngay door dañ la koy jox.
D'accord.
Ba ngay door dañ la koy jox, ñu lay wane, da ngaa war a wane jeune talent yi. Xam nga Man pour ma siiw, pour ma man, pour ñu xam ma man.
Yow non, yow xam nañ la.
Man J'aime bien sax man ni ma mel nii, ndax man problème mooy ba cooki fin mun nañ ma àdduna mun na maa xam. Xam nga la ma wax doy waar. Ah, maanaam teel a siiw quoi. Teel a génn.
Teel a génn.
Parce que Sénégal dañuy gaaw fay nit.
Da nga jàpp ne boo teelee génn da ngay teel a fay.
Mën nañ ma fay. Xool ñi fi gënoon, xool ñi fi siiwoon ñëpp ndax fay ñu. Xool ñi fi newoon ñëpp siiw.
D'accord.
Par benn benn la leen gars yi di gor di gor di gor, booy di ñëwaat di leen, parce que sama woykat bi aussi moom it, sama waa ji.
Kan la?
Sama Wally Seck dafa yàq am lu mu def ci xel ñu ñi musique xale.
Waaw, musique xale.
Comprends nga?
Waaw.
Musique xale bu mu def ci xelu du loolu.
Du loolu.
Déedéet.
Ah ok, da ngay défier Wally quoi.
Gem bi si, bien sûr.
Da nga koy défier.
Musique xale.
Kon nag yéen a ko
Parce que bu fekkee déggee musique xale bi ma yaa si may sa bigé. Moom laay waxal li mu ne li mu ne musique xale.
Da nga défier Wally. Musique Du xale.
Musique du xale.
Musique lan la?
Déedéet, musique du xale.
Lan la?
Parce que problème mooy boo déggee mu ne musique xale, parce que danaan comme exemple tey jii lu maanaam ab saayir xale ko war a def.
Ab saay.
Man fa laa déggee suma xel bu gàtt.
Ab saay.
Maanaam fo xale ko war a def. Yàlla dafa bëgg xale bu jëm ca moom. Yàlla soxlawul mag.
D'accord.
Dégg nga fu ma waxee, est-ce que?
D'accord.
Yàlla soxlawul maanaam mag.
Xale quoi.
xale la soxla ci Jaamu ko xale. Jaamu ko xale la soxla.
D'accord.
Kon musique du xale.
Ok.
Te musique maanaam ñu ngi ciy nekk quoi, ñu ngi naan baax naam baaxul. Mais nag ñun benn affaire rek moo nekk si ñun quoi. Pour teral suñuy waajur, teral suñu bopp, liggéey donc tax a jóg.
moo tax Moo tax ngeen koy def.
Du lu bon quoi.
Dëgg la.
Du lu bon quoi, moo tax ñun ñu ci dugg. Xam nga tey jii boo nee maanaam ñun buñ ci liggéey. Musique xale bi bu ñëwee tey tegu suñu kaw. Kon mag ñi dañ naan dañuy xaar.
Dëgg la.
Xale yi ñëw amuñu benn expérience, jànguñu musique. Andi seen i clan.
Dañuy ñëw di woy rek.
Kii nekk koñ bee, kii nekk koñ bee, kii nekk fee, ngay dem si ji ànd ak sa gang, boo loo def boo ngay def ay fausse note ñu lay yuuxu di la tàccu. Te Yàlla xam na ne yaa ngi man damay jël maa yore sono. Des fois damay jël ni ba si yàgg mu yuuxu ma fay ko. Ne ko eh li ngay def baaxul. Ba mu xool ma ne ko li ngay def baaxul.
Ah bon?
Xam nga su ma fayee du way. Damay fay mu yuuxu du dégg dara, ma ne ko fi ngay jaar baaxul.
Nga wax ko en direct nii.
Billaay wallaay talaay, mais du ma ko wax nit ñi gis ko, dama naa fexe ba wax ko ne ko li ngay def baaxul. Mu ñëw ma ne ko kaay, ma dégg ko ne ko li fi ngay woyee baaxul, yàgg da ngaa dëpp musique bi.
Mais est-ce que yomb na artiste taxaw sur scène di woy, li muy woy baaxul ba pare mu xam daa dëpp musique bi te kenn du ko jubbanti?
Non mais musiciens yi ñoom dañuy sonn.
Mais loolu artiste dëgg moo koy xam.
Musiciens yi mais bien sûr.
Nit woy nga woo ko ne ko li nga woy baaxul, da nga dëpp musique.
Mais du benn du ñaar, man ci musique laa yëngu. Nit day jël micro di way di dëpp, wala nga jox ko micro mu war a dugg du xam fu muy duggee ak bëf ak problème de bëf, nga jox nit muy bëf muy wax lu ko neex. Artistes yi mën bëf, artistes yi léegi ñu si mën bëf bëriwul.
D'accord.
Ku ci mel ni Sidou Diop.
Boobu nan nga koy décortiquer?
Ku ci mel ni Sidou Diop daa mën a bëf, comme maanaam yow nga ñëw sa chaîne.
Waaw.
Ngay way, ma ñëw fekk la fa, nga jox ma micro ma war a way. Dama lay fekk ci sa thème. Ngay way yaay par exemple. Ngay way yaay di way yaay ba mu neex. Nga ma maa ngi woo Maguette Max Mayga, rakk Mayga la nag ku mën a way. Ma ñëw. Ma war a anticiper ci yaay bi andi la mbëggal.
Oh, loolu mooy génn nga gaam.
Génn, yaa ngi génn gaam musique bi quoi. Yow ki yaay lay way, ñëwal ci yaay ba mu neex la, génn feneen fa ngay génn. Loolu mooy bëf. Badou Mbaye, Bara Mbaye mburoog bër dafa mën a bëf.
Ndeysaan.
Sidi Diop daa mën a bëf. Parce que bëf du ñëw da nga ñëw rek way.
Comme yéen, yow yéen li nga xamante ni am ngeen ko ak Sidi Diop, lien yi, xamante bi muy woy ngeen dem dooleel ko. Est-ce que revenu boobu yéen a koy am ci moom wala mi ngi def concert woo leen en tant que nitu banlieue?
Non, Sidi Diop xamante wuñ bu baax.
Ok.
Xamante wuñ bu baax quoi. Boo xoolee bon, mos naa ko jouer bi yàgg na nag. Mos naa ko jox sono sama boy di ko jouer golf. Mais loolu yàgg na trop, boobu kenn xamagu ko sax. Après suñu benn copain moo ko doon jouer nag, Pape Ngom. Te bu nekk marché Sam London Music moo ko doon jouer ay programme am.
Sidi Diop ku mën a woy Il est bien.
Xam nga, mais ndaanaan la. Ndaanaan la quoi, parce que li mu dagale ci voix bi, li mu dagalee bari.
Moom day inter Day am ay inspiration sur scène quoi.
Si, parce que problème loolu li ko may lépp mooy maanaam di déglu musique lu bari.
Moo Thiat Seck ñoo xaw a bokk côté boobu.
Tey jii booy déglu musique lu bari, tey jii da nga pour nga maanaam ngay bëf, nga mën a bëf day yomb. Et puis nga mën a improviser, parce que musique improvisé la.
Improvisé.
Ki la dàq improvisé moo la dàq bëf.
D'accord.
Waaw, tey jii man dem naa may ga di répétition, ma ñëw fekk ñu fekk ma fa, gaa yëpp toog, benn xaritam ndeysaan FBI, maa ngi koy nuyu, mu ngi France. Ne mais Max, mosuma dégg ngay way quoi, Max kaay. Gars yi fekk gars yi débranché nañ affaire yi, Cheikh Dieng ñëw monté ak guitare am, gars yi ñëw toog ci clavier bi di jouer.
D'accord.
May ne ma jouer sa morceau bii. Cheikh ne ma non non, bëfal. Barki Serigne Touba Mbacke, ne ma bëfal. Foofu su ma mënul woon bëf du ma way, te may gi su ma bëfee xam ne su ma bëful xam ne maa ngi moom ñooy nekk chaque jour, xam ne samay morceau yi ma bind yëpp xam na ko. Waaw, te damay bind texte nag.
D'accord, yow yaay bindal sa bopp?
Man damay bind.
Ah bon?
Musique bi ma way, maa ko bindal sama bopp. Musique bi ma joué, maa ko composé, maa créé instrument lii gars yi di joué.
Wuute nga ak artistes yu bëri yoo xam dañuy toog di xaar nit wooy leen, bu leen nit bindalul ñoom duñu wooy.
Dama cee yàgg, dama cee yàgg nag, dama cee xam lu bëri nag. Waaw, dama cee xam lu bëri. Am na benn morceau ba may bind tout récemment, maa dama ko way envoyé Mayga, Mayga ne ma non non booy bindoo lii, ma ne ko barke Serigne Touba maa ko bind.
Mais sama problème mooy lan moo tax ngeen am ay clan? Mboy ma jàgg clan, yow sa clan, Ibro Nadio clan, lan mooy seen problème yéen?
Non, léegi loolu dafa xew rek, affaire de maanaam affaire, xam nga affaire de non rafetul quoi, mais affaire lu xew la parce que Sénégal moom, xam Sénégal dañoo xëy di baaxoo benn affaire buy maanaam lii moo xew quoi, dañ def loolu.
Mais loolu rafetulul game bi, rafetulul aar bi.
Man gee jobeewu noonu. Man tey gi suma gars yi des fois dañ naa ma sax booy def soirée wool gars yi ñu ñëw, wool gars yi di xool xool seen public.
Non, loolu dafa rafet, loolu dafa rafet si diggante ay nit artiste.
Waaw, mais si par mooy li ma la wax rek, ñi ñu woykat yi seen biir mun na ay gaañ la ngi doon, mais maanaam buzz daa am noo koy créer.
D'accord.
Man am na benn gaañ moo naw bëggoon jël ne ma da ngay ñëw def benn affaire, ñu ne may ga lii ak lii ak lii, nga def affaire bu garaaw boo xamante ne nii, mais léegi nit ñi xam la, ma ne ko non non, ça va.
Ah, dafa am koo xamante ne laa bëggoon pousser nga def loo xamante ni bu la si nit ñi gisee dañ lay xeeb.
Def loo xamante ne ni waaw bu ma ñu ngi déggee maanaam bu ma ñuy déggee maanaam da doon doy waar quoi, pour sama diggante ak Mayga, ma ne pour lan, pour buzz, non non, ça va.
Ah bon?
Ma ne ko non baax dañuy gars yi dañuy créer ba di créer, mais mooy ba mu defee tege loolu moom Ibro Naga, loolu maanaam la ko ñëpp bàyyi xel léegi.
Kon gars yi ñu ngi créer loolu pour bëgg nit ñi xam leen.
Xoolal li ma la wax.
Ok.
Coly aussi jàpp ci nag di liggéey liggéey bu doy waar mucc ayib.
D'accord.
Mbooy suma gaañ la, suma booy la, suma gaañ la.
Dëgg la.
Barke Serigne Touba Mbacke, du suma noon, du ma noonam.
D'accord.
Man ba ñooy nekk ci moom dama ko doon wax dëgg, parce que ñoom bu ñu doon réunion dama doon woo ma ñëw toog, ñu ne problème bi lii, ma ne leen problème bi lii ak lii nañ ko lijjanti, waykat bi lijjanti. Mbooy da ngay musique, demal jàngi musique. Barke Serigne burul benn ñaar, su ma waxul dëgg Yàlla ma safara jël addiya.
Rawal mi ngi lay seetaan Mboy ma jaaga ma koy nuyu de passage.
Xam nga kon soxoree ma ko quoi, burul benn ci lu baax defal na ma ko, burul benn ci lu baax defal naa ko.
D'accord. Ñaar wallaay ndeysaan.
Kon maanaam te maanaam man Baye Fall laa quoi, du ma wax lu ma gëmul te lu ma wax lu newul ci man.
Dëgg la. Très bien. C'est bien.
Xam nga man moom keneen ak keneen laa yemale ci game bi.
D'accord.
Xam nga man aw ma xaaj ak seen, man na ngay way rek mu teg ko teg ci code.
D'accord. D'accord.
Waaw, ma lay cons.
D'accord. Lan la ñuy xaar si Max Maïga? Ñu ngi jëm ci ay vacances, li nga xamante ni war na ko teg ci loxo fans yi ak programme yi nga xamante ni mi ngi koy waajal au niveau de banlieue bi tamit.
Waaw, ñu ngi waaj nag benn concert bu ñu war a def tout récemment, incha allahu rabbi. Ñu ngi koy waaj parce que sur lendemain lañ ko war a def tabaski.
Sur lendemain Tabaski.
Waaw, ñu amoon benn xat-xat bu ci amoon ñu puus ko, mais ñu ngi koy waaj fan yu néew.
Waaw. D'accord.
Ma ci sargal nag sama xarit, sama doom ndey, sama gaynde, muy lépp ci man, koo xamante ne ni fu mu dégg lu baax ci musique pour moom man maa ko war a gérer, muy Bouba Diagne, série Maam Jaara.
D'accord. Bouba Diagne.
Waaw, moom laay war a sargal. May ñaan Yàlla àdduna, xam naa ne sax xam nga international dina métti, mais su ma sañoon ngeen ñëw teewe ko.
Ndeysaan.
Xam nga ndax ñi ma war a woo foofu bëri nañ.
Ah, mi ngi au niveau international.
Waaw, dama ciy woo sama benn doom, sama raq, suma lépp, muy kenn Gomis.
D'accord. D'accord. D'accord.
Papaam sama xarit la woon moom, xam nga ndeysaan ñu dund ak dund yu doy waar man ak moom.
D'accord.
Dama ko ci woo, di ci woo aussi ku mel ni Thiena Sarr borom France, di ci woo Aliou Diop suma raq, di xam ne Bouba Diagne laa war a sargal te loolu warta yomb.
D'accord. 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 D'accord.
Concert bu mag ànd ceeg waa Géejawaay, asiko Géejawaay yëpp, mais Amer Tino man ak moom ñoo ko joué incha allah ci kàttanu Yàlla, incha allah rabbi.
Dinaa fa teew incha allah. Dinaa fa teew, dinaa fa teew ñëw yëngal game bi.
Loolu laay waaj quoi, incha allah, incha allah.
Waaw, ñëw yor central bi ak sama doomu ndey moom bu wootee moom ñun ñëpp dañuy bàyyi liñ doon def dem wuy ji ko.
Mooy loolu.
Xam naa ne bientôt incha allah ñu tëj émission bi war a tàggatoo. Mboy ma ja kii nu mu tudd, maa ngi naan Mboy ma jaaga, maa ngi koy nuyu de passage, moom dama ko fi war a dalal quoi, moo tax sama xel di nekk si moom lu bëri.
Mboy ma jaaga daanaan la borom yoole.
Sama anniversaire defoon naa ko, nga ñëw vraiment def fa lu rafet lu yéeme sa diggante ak DJ Thiat Show boobu léegi rafet.
Yow sama nit nga, yow suma nit nga,
Ñu bëri nee nañu maanaam da ngaa wàcce sa bopp nekk Baye Fall, mais tey su ma la doon laaj ni la sa diggante ak sa yaay, ñu bëri nee nañu yéen ñaar ay xarit ngeen, lan nga mës a fàttaliku ci moom loo xamante ni boo ko waxee mu touché la, sa yaay?
yow suma nit nga. Bon, loolu dama doon rêvé maanaam mu toog maanaam ba ma jàkkaarloo moom defal ko li ma nga def, jéggalu ko bu baax a baax, ndax nit warta jooyloo yaayam,
Oh ndeysaan,
nit ku baax warta jooyloo yaayam.
c'est dommage.
Xam nga te dama ko mos a jooyloo, te jooyloo gi mooy sama jarbaat laa doon jàppanteel.
Moom mère bi
Maa ngi nekk booy affaire booy yooyu rek, mu ñuy àtte may bañ nii di àtte may bañ ba mère bi di ma wax di wax bay jooy.
jooyloo sa yaay, d'accord.
Xam nga paa bi ne ma jàkkaarloo, Paa Ñang, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mooy papa yi Sidi Ñang di suñu papa.
Oh ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga moo ñëw ne ma Maguette dama génn guro baalu sa yaay àq. Instant ma maa ngi jooy quoi.
Instant boobu yaa ngi jooy.
Man it maa ngi jooy ndax affaire xale la, mère bi jooy.
Mooy mère bi tamit mi ngi jooy.
Maa doon caat quoi, nga ma caat moom, te que sama papa nag da doon wax sama doom ji bu kenn tàngal xolam. Sama cat papa moom.
Ah, sa papa yow la doon
Moom bàyyee woon loolu, waaw, sama doom ji, ndax moom ba ma juddoo dafa am loo xamante ne mosu koo am, demaat 2 jours di ko tegle.
Ah bon?
Mu wax loolu quoi, ne sama doom ji bu kenn tàngal xolam. Man nag sama yaay di ma wax yooyu, xam nga rek ma nekk caat, xawoon di bëgg a réew te war maa réew.
Dëgg la, ndeysaan.
Comprends nga? Léegi noonu mère bi, xam nga, nekkanteeg moom ci yooyu, xam nga, ndeysaan, ma bàyyi kee muy wax, xam nga, bay tuur xewal yooyu, ndeysaan. Sama xarit la woon nag, suma xarit bëgg ma. Ma génn dem jënd guro ñëw jox ko, mais moom moo mujjee di ma nax.
Ndeysaan.
Moom moo mujjee di ma nax, moom moo pare ci affaire yi quoi, mujj moom di ma nax.
D'accord.
Topp na ma naa waa jeex na, noppil, baal naa la, jeex. Ma ne ko man du ma noppi.
Yaay du morom te barke ndeysaan.
Non, barke Serigne Touba Mbacké, non, te suma xarit la.
Ndeysaan.
Suma xarit la, bëgg fan, bëgg maanaam bëgg doom.
Ndeysaan.
Bëggul ñu xiif, bëggul ñu rafle.
Ndeysaan.
Billaay wala talaay, di yaay gën ci yaay, maanaam bu dee ndey ju liggéey mooy tax nit ki am bon góomu loolu.
D'accord.
Parce que suñu yaay xam nañ liggéey na suñu kër, suñu kër ndey, suñu kër baay. Te liggéey na liggéey bi nga xamante ne ni maanaam ndey ju liggéey amul quoi.
D'accord. Dëgg la.
Ndey ju liggéey amul. Sa yaay dina liggéey, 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 liggéey ba so Yàlla ne la maanaam wërsëg, wërsëg, wërsëg la quoi, du ndey ju liggéey. Parce que bu doon ndey ju liggéey la, famille bi, famille kenn moo ci ñëw tekki ci, kenn ñëw tekki ci famille bi, ñëpp maanaam di galéré.
Sa réaction bi nga jëkk am bi nga déggee ni sa yaay génn na àdduna, si yan moment la la fekkoon?
Mais sama àdduna dafa tukki, mu ngi fekk maa ngi seetaan benn match Sénégal, yàgg na. Ci hôpital bi ñu toog di sànni ñu, suma sœur bi dugg gën di jooy wax ma ko, mais sama àdduna dafa tukki.
Ndeysaan.
Yaay, ndax yaay dafa neex.
Ndeysaan.
Yaay dafa neex, yaay dafa neex quoi. Xam nga, toogee ñu ne sa yaay génn àdduna ak nga xool sa yaay li muy représenté sant ci yow, mu bëggoon ma bëggoon man dem ba am lu ma ko maanaam kéemaan la daal, xam nga. Te waaw, mooy loolu.
Ndeysaan.
Suma yaay suma xarit la woon daal, Yàlla na ko Yàlla yërëm ak képp ku mu fekk.
D'accord.
Xam nga, ak képp ku mu fekk, xam nga.
Seede Yàlla sa digganteeg sa digganteeg paa bi, sa papa.
Sama papa moom teel ma ko xam quoi, mais moom it sama xarit la woon. Xam nga boo nekkee xale moom, waaw, nekk caat aussi dañ lay bëgg say waajur yi.
Ndeysaan. Ndax bi sa papa waxee kii bu kenn tàngal xolam sama doom bi, ndax continuer nañu waa kër gi ak say mbokk di sàmm loolu, ndax xam nañu loolu am na lu mu mën a jur ëllëg?
Non, non, dañ ko war a sàmm, dañ ko war a sàmm de.
Ndeysaan.
Ndax waajur moom lu mu wax njabootam dañ ko war a sàmm.
D'accord.
Kon ñoom dañ ko sàmm, xamuñu la moo tax paa bi wax loolu.
D'accord.
Xamuñu la moo tax paa bi wax ko quoi.
Ok.
Kon loolu dañ ko war a sàmm rek.
Mooy Max Mayga la da.
Mais loolu nag du tax man ma tegu ci yoon, man it damay tegu ci yoon.
Ah bon? Waaw, da nga war a tegu si yoon.
Waaw, loolu du tax man ma def jaat def lu ma neex.
D'accord, yaa ngi ci banlieue bi. Ñu gis jamono jii nii benn phénomène boo xam ni ñu ngi ko doon xeex mais mënul fexe ba jóge fi, donte wàññeeku na, agression bi ci banlieue bi. Yow nga nekk ndaw, nekk porteur de voix, tey boo amee ñaax boo xamante ni yaa ngi koy ñaax askanu banlieue bi fépp nag, lan lay doon en tant que góor Yàlla war a représenter ëllëg lu bëri ci banlieue bi?
Ndeysaan. C'est que Thiat dafa am lu doy waar, loolu yëpp dama ko teg ndeysaan pour war cee wax.
Ndeysaan.
Mais amaguma opportunité pour wax ci. Te incha allah rabbi dinañ ci wax bu ñu Yàlla may gudd fan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, ñu eggaleeg suñu sago, lépp nañ ci wax. Parce que yar moo manqué ci town bi.
Ndeysaan.
Parce que boo xoolee dëkk bi li tax mu doy waar doy waar dëggantaan yar la.
Ah bon?
Dëkk yar a koy defar.
D'accord.
Dëkk bu amul yar dëkk bi du dem.
Am na da baax Malick waxoon nañu raxas xol yi, soppi jikko yi, bu ñu mànkoo doon benn, Sénégal ay jiitu.
Billaay wala talaay, xam nga. Billaahi, mais fànq amul yar dëkk bi mënut a avancer.
Dëgg la.
Du président ku du ku ñëw ku du ku amul ku mun defar. Ndax jikko yooyu yàqu. Tey da ngay wax ak xale bu ndaw ndeysaan, nga mag ko foofu nga mën ko jur mu jàkkaar la yow nga wax ak moom mu saaga la. Dagg sa wax jaar fu ñaaw wax lu xam nga lu ko neex.
D'accord.
Nga wax nga bugg laa song bëgg laa dóor. Ki nga xamante ne kii yow moo la mag, ñun loolu ñun ñemewuñ ko woon.
D'accord.
Xam nga kon Sénégal bu demee ba mel noonu war nañu xoolaat lan la quoi. Xam nga te xale yi maanaam gem bu ñuy dund bi ñuy dund affaire milieu amul sens.
Affaire milieu, waaw, surtout loolu, surtout loolu.
Amul sens quoi.
Yow porteur de voix nga, war nga cee mën a wax pour agression bi mën a dañ.
Xam nga mais amul sens. Loolu amul sens quoi, parce que xam nga billaay billaay billaay, mais teewul da ba tey dañ koy gën a def.
Omar Pène ñëw na wooy fii agression, xam nga.
Ba tey dañ koy gën a def parce que booy ñu liggéey bàyyi toog bi.
Lan nga jàpp ni moo war a mën a jeexal agression bi ci banlieue bi?
Parce que étranger yi jógee seen dëkk ñoo fi di liggéey, ñun gënuñu leen.
Dagg àll bi daal, génne ay toog yóbbu fa. Déedéet.
Xam nga ñoom li ñu def ba am mun ko defee mun nañ am, mais sénégalais moo bëgg lu yomb ci ñenn ñi, dañoo bëgg lu yomb.
Dëgg la. Très bien. C'est bien.
Bëgg nañ vite fait ñu am.
Waaw.
Ba tax dañuy jël seen jaas yi, jël seen scooter def ci trois personnes jaar ci yoon bi, ku ñu dagal jël sa yëf wala boo deful ndànk ñu gaañ la.
D'accord.
Xam nga mais loolu da ngay waaru quoi.
D'accord.
Xam nga doxul. Xam nga dañoo war a liggéey te bàyyi al, parce que problème mooy aussi da ngay gis des fois, damay gis des fois ci YouTube bi benn waa ji toog di regretter ni maa ngi rëccu li ma doon def.
D'accord. Waaw. Waaw, li mu doon, waaw, nekkoon agresseur ba pare toog di rëccu quoi.
Xam nga di rëccu quoi, mu leer na kii li mu doon def lépp maanaam Xam nga baaxul quoi.
Waaw. Très bien.
Erreur de jeunesse day am. Mais du yenn erreur yi.
D'accord.
Du erreur yu ñëw rey nit wala erreur yu jël fi jàmbur. Chaque jour nga koy dëkk di ko def. Mais Yàlla sax da nga koy tooñ benn yoon.
D'accord.
Jégalu mu jégal la nga bàyyi loolu bu ko defaat.
D'accord, ñu ngi émission bi jeex na, mbir moo fan su xale yi mi ngi ñuy signalé. Mais tey comme ñu ngi jëm ci nawet te ndox wàcc na démb ci banlieue bi, yenn ci quartier yi, lan ngay woo waa banlieue bi ci mbënd mi ak autorités yi nga xamante ni aussi war nañu mën a jàppale banlieue bi ci mbënd mi?
Waaw, di ñaan Yàlla nawetu jàmm rek, nawet bi nu doon nawet barkeel, ñëpp gis seen bopp, baykat yi surtout ah gis seen bopp, ñi ko soxla ndox mi ñëpp gis seen bopp, parce que yonent bi ñi nga xamante ne aussi ndox mi da leen lor, Yàlla dimbali leen ba mu oyof ci ñoom trop. Mais ñi nekk ci maanaam ci nguur gi ak ñi am doole mën a dimbali ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbënd bi, ñu dimbali leen te Yàlla rek tax. Waaw, buñ nañ leen dimbali te Yàlla rek tax, parce que noo mënta def te Yàlla tax bul def quoi, bàyyil, ndax da nga ko def pare mu nga dem am ci ay daan.
Dëgg la.
Xam nga kon lépp looy def rek ak nit def ko te Yàlla rek tax, bu ci xool len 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 len, xam nga. Loolu laay ñaanal loolu Yàlla gaa yi nga xamante ne ñoo nekk ci mbënd mi. Barke yonent bi.
Kaddu yi nga xamante ni yaa ngi koy tënk ci wàllu tàggatoo ak lan ngay wax askanu Sénégal, lan ngay wax say fans?
Waaw, bon, di leen wax rek ngeen xaar ma, Max Mayga mu ngi ñëw ak concert bu mag ci kàttanu Yàlla ak yeneen affaire, parce que maa ngi waaj benn single tout récemment, génn na yàggul dara.
Maa ngi xaar sama moos.
Waaw, muy ma ciy njukkal Alioune Mbaye Nder.
Alioune Mbaye Nder, ndeysaan.
Waaw, laay njukkal.
Macha Allah.
Xam nga génnoon na jamono yee ci ginnaaw. Ba tey sax ngeen dama ko war a ngénte.
Si.
Mais ngénte gu ma ko, mais dama bëgg ko ma ko bëgg a njëkkee soirée Nder. Mais Nder temps yi jéewul moo tax.
D'accord.
Parce que da doon grand théâtre bi moo taxoon.
D'accord.
Mu pousse ko quoi.
D'accord.
Incha Allah rabbi di leen jox dig daje rek, yàggul dara incha Allah rabbi ma jox leen li nga xamante ne nii bon lu mucc ayib la quoi, incha Allah.
Lu ndaw looy may DJ Thiat Show, rawatina ñi koy seetaan, ci voix bu neex lan lay doon, parce que namm naa la, namm sa voix.
Ndeysaan, ba ma la xamee caat yàgg na lool.
Ndeysaan.
Ay caato caato mi sa ndaam aka bëgg sëñ Babacar Sy Malick bëgg rik rek maam Aram lu maas mu jaam ma penda fa Yàlla bopp coor ey caato lu tax ma fonk la mooy ni nga mel daaw nga mel ren caato. Ee borom gi jawaay caat loo animé wu baaxul caat mu taaru mi ay caato xarit yaayam. Bakk naa la doo ñaaw di yàgg ma ngi ñaaw sa gandu xaaraani caat kaay ma ay sama doom yaay.
Merci beaucoup également, di ko gërëm bu baax moom Max Mayga, di rakk ci Mamadou Lamine Mayga mi fi nekkoon, vraiment nekk ci banlieue bi, moom tamit ñëw jël relève bi bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm ci disponibilité bi vraiment. Nga nekk tamit ci programme di waajal loo xamante ni mi ngi mucc ayib, amoo temps, mais nee nga DJ Thiat Show bu soxlaa man ak moom li ñu boole woon du musique du plateau du dara, bu wootee dama koy ñëw wuy si, vraiment di rafetlu invitation bu baax a baax a baax, di la rafetlu tamit vraiment sa ànd ak banlieue bi yëpp, rawatina sama diggante man ak yow, lépp lu ma la woowee boo ko jàppoon da nga koy bàyyi ñëw wuy si ma. Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla aar la, musique bi yaa xam fi nga bëgg mu yegg ci sa carrière ak say mbokk ak ñi nga ko war a séqal, Yàlla na la Yàlla teg ci donka siggi bi nga nekk international. Di gërëm bu baax askanu Sénégal yi doon seetaan fii ci Sénégal, Afrique ba ci diaspora bi, à l'étranger. C'est DJ Thiat Show, l'animateur du peuple. Émission li ci biir day sulli lu suuloon, lu luñ fàtte woon, lu kenn xamul woon, li ñu war a xam ci artiste bi war ko xam ci musique. Kon nag mi ngi noonu, may gërëm bu baax a baax waa Cité Port, sama waa kër maam, sant leen bu baax, di leen gërëm su ma limee juum. Mais ñu ngi am benn programme bu mag boo xamante ne dañ ko fay amal tey ci samedi bi. Képp koo xamante ni yaa ngi Cité Port, ñu ngi la ciy woo, di woo waa Cité Douane, waa HLM, nañu ñëw teewee li nga xamante ni ñoom la waa Cité Port fas yéene def chaque tabaski bu jàllee rek. Dañuy woote ñoom ñëpp ndaje, def musique, lekk, naan, ka foore. Ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di leen ci sant. Képp koo xamante ni yaa ngi Cité Port, ñu ngi la ciy woo. Mais may woo ki nga xamante ni mooy Mame Ndiaye Savon ci social bu muy def, ci li nga xamante ni lu baax mi ngi koy def, ma koy woo ci émission li ci biir, di ko woo ci Sersi TV, télé baa ngi département Pikine, moom tamit na ci ñëw jàpp, te xam ni ay ndaw ñoo fi nekk di liggéey, mu ñëw sponsoriser émission yi, jàpp ci bu baax a baax moom Mame Ndiaye Savon. Waaye di woo ki nga xamante ni mooy Seyubu borom télécom, Seyubu télécom nekk fële ci Dakar, di yàgg def lu baax, di yàgg jàppale askanu Sénégal ak jeunesse bi. Seyubu télécom, yow tamit maa ngi lay woo ci Sersi TV, maa ngi lay woo ci émission yi nga xamante ni ñi ngi am Fii ak képp koo xamante ni sa loxo jot na sa ginnaaw rek, ñëwal nga jàppale, parce que lii askan bee ko tax a jóg, parce que askan bi bu dawee fii la seen soxla di fajoo. Kon quand c'est important, c'est Cherki TV. Di gërëm Big Mo fan su xale yi moo nekkoon ci réalisation bi, di gërëm Dame Tall moom it mi ngi woon ci biir kër gi di saytu lépp loo xamante ni war na doxal kër gi. Di leen wax jox dig daje à la prochainement. Am na koo xam ne mënu ma koo ñàkk bañ a nuyu, muy Aminta Sey, xaritu Faat Seen. Aminta Sey, xaritu Faat Seen, maa ngi lay gërëm di la sant bu baax. Nee na ma DJ Thiat Show da ngay def émission te du ma dégg nga nuyu ma, du ma dégg nga jàllale ma. Kon Aminta Sey, xaritu Faat Seen, teraanga borom Cité Port, maa ngi lay nuyu di la gërëm. À la prochaine incha Allah, même heure même fréquence. Di la wax ni la I'm out. Jaajëf, merci.
Jaajëf, kontaan naa. Jaajëf.
Ay ay ay.